A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Mawlana Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu sell ba bawoo ci Cheikh Mouhamadou Mahfouz jëm ci mbooleem ñu wusi ci bis bi. Te nuyoo boobu ak ziar bi ñu di ci jiital Cheikh Sidi Makhtar mi nga xam ne ni tey jii moo fi Serigne Touba, di ko jaarale ci loxoy Serigne Bassirou Abdou Khadr ak Serigne Cheikh Bar Lahat ñi nga xam ne ñoo ko fi teewal. Di fàttali rek, daa dañ ko wax te dañ ko di noppee di wax ne kër Soxna May kër Serigne Touba la, ndax soxna si duntoon dara lu dul Serigne dem bu dara xëy sol mbubu bind ca bintu Xaadim Rasul, tilimisatu Xaadim Rasul, sopp Xaadim Rasul. Kon kooku li doo ko joxoon Serigne Touba. Loolu itam moo ko may li Serigne Bass wax na ko léegi, ndax Cheikh Moustapha moo ko ne woon fépp foo teg Serigne bi sa xol mbindee fi teg la fa te duñ ko sañ a bañ. Te moom daa jëloon xol ba Serigne Touba dafa ko feesoon dell ba leen xaju ci. Kon nekk guy kër gi nekk kër Serigne Touba moo tax képp ku fi nekkal Serigne bi rek, kër Soxna May moom mi ngi sa ron, yaa koy yilif, seen ndigal la ñuy déglu te ay tere na nga xamante moom ngay tere tamit doo leen ci seen mukk. Moo tax waxtu bu màggal gi jub see, sëriñ bi ni mu ko daan defee dem na ba ci moom laaj ko ci ndigal, sëriñ bi jox ko ko. Kon loolu yi moo ñu fi dajale tey jii. Nuyoo boobu itam ñu di ci nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi fi, te buñ ci tuddee sëriñ Modou Mokhtar ak sëriñ Bassirou Abdou Khoudous danañ mën a yóbbaale ñëpp. Di nuyu mboolem cheikh si fi teew, di nuyu mboolem taalibi Sëriñ Tuubaa yi nga xamante ne bii teew na ci jotaay bi. Di beral itam ab nuyoo, di beral ab nuyoo ñi nga xam ne ñoom la fi borom réew mi yónni, te ñu di ci ràññee kii di Sëriñ Xaadim Gueye. Moom kenn ku ne xam ne diggam ak kër gi, ndax waxoon nañ ko fi daaw, ab taawam soxna si la ko tudde, ak kii nga xam ne moom itam ci kër gi dëkk di soxna Seyna Buli, moom itam barki dem rek mi ngi koy wax ki mu am ak Cheikh Abdou Lahad Falilou, moom itam soxna si lañ ko tudde. Di ràññee itam sunu jigéen soxna Aminata Lo. Di nuyu itam bu baax a baax nag ñi nga xam ne ñoom lañ doon liggéeyal, mu di gouverneur ak préfet ak sous-préfet ak mboolem chef de service yi nga xamante ne bii ñu ngi ci région de Diourbel. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp ci turu sëriñ bi, di leen sant, di leen gërëm. Di ci sànn rek kàddu yu gàtt yoo xam ne ay kàddu yu cant rek la, kàddu yu cant yu jóge ci sëriñ bi jëm ci bokki taalibe yi, ndax ni nga xam ne noonu lañ daan taxawu bis bi buy jub si, muy kenn ku nekk fépp foo ca waroon taxaw ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa, taxawaay boo ca daa am, am nga ca taxawaay bu ko ëpp. Kon sëriñ bi mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, ndax bis bi lépp nu mu mel rek taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñoo tax. Sëriñ bi itam mi ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñoom lañ seexoon liggéey bi, muy ñi CRD bi ñu doon def ci njiital gouverneur, ndax lépp loo xamante ne bii saytu woon nañ ko fa, moom itam nañ ko waroon defee man na sëkk ba amul lenn loo xamante ne bii manqué na ca. Kon amee na leen cant, amee leen gërëm. Te du ñu fàtte itam benn yoon ñii nga xam ne ñoo di communauté rurale bi, ndax ñoom itam taxawaay bu rafet la ñu taxaw ci bis bi, ba mën naa ne tey bu ñu mënee màggal fii ak fële, gannaaw Yàlla seen loxo mi ngi ci biir, ndax ndox mi fu nekk mo pompe yaa ngi fi di ko manque di ko tuur yi, lépp lu ñu war def ñoom itam def nañ ko baax baax. Kon sëriñ mi ngi leen sant, mi ngi leen di gërëm. Cant itam dinañ ko waxaat, barki dem ñu ngi koy wax, Dañ ko ameel Sëriñ Mahfous ak Soxna Bali, ndax soxna si bis bi fu mu ko bàyyi woon bu doon benn, tey jii ñëpp seer nañ ne ful nañ ko lu mat ñett yoon wala ko. Loolu nag ñoom bu amee seen taxawaay bu rafet la ak seen ubbiku ak seen yaatal ak dëgg njàngaleem soxna May. Ndax soxna si li mu jàngale woon moo di nekk Serigne Touba, nekkal Serigne Touba, di taxaw taalibe Serigne bi. Ñoom nag ñu dikk jël loola, xam ne kon fi ñu toog ay jëwriñ dong lañu fi, waaye yëf yi moomuñu ko, yëfi Serigne Touba la, ñóobil ko ñëpp, yaatal ci ñëpp, ba tey ji kenn ku nekk sawar dikk ànd ak ñoom jàpp leen ci liggéey bi ba bi ci ak fu mën àgg. Kon mboolem yoonu murit amal na leen di ko am na leen ngërëm, rawat na ñun ñi nga xam ne ñoo di seenu njaboot, mu di man ak Baye Cheikh ak mboolem xale yi. Kon sëriñ ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, di leen ñaanal bu baax a baax Sëriñ Touba bàyyi leen ak seen xel yu rafet yooyu yi ak seen dënn yaatu yi ak seen jikko yu rafet yi, ba fii ngeen teg seen tànk ngeen man koo gën a continuer ak pas-pas bi ngeen ko àndal, ba soxna si fépp foo xamante ne bi bëggoon dafaa yóbbu liggéey bi, ngeen yóbbu ko foo xamante ne bi dana kawe njortam lépp ndamul Serigne Touba. Ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.